Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellusiwaat ak yéen ci waxtaan yi ñu daan àndu dallu ci xam-xam. Xam ngeen ne nag tey moom dafa bokk ci bis yi nga xam ne dafa nekk bis yu spécial ci adduna bi yëpp, rawatina Sénégal, ndax mel na ni bokk na ci bis yi nga xam ne xam naa ne taarix wala histoire dootu ko fàtte, muy bis bu màgg ci Sénégal, waaye bis bu màgg ci jullit ñi, waaye rawatina ñiy woote woo Serigne Touba Xadim Rasul. Bis bu màgg la lool ci ñoom. Mu mel ni ku baax, ku màgg, ku tedd ki Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Dafa woote bis bu am solo muy zikrullahi. Kon ñu tudd ci ñaari mbir rek balaa ñuy ñëw ci li ñu daan baaxoo ànd, li fi rot ci laaj ak lu jëm ci wàllu tabia yi. Zikrullahi, comme Serigne Touba dafa waxoon benn bayit boo xam ne maanaam tënk na lépp lu ci nit war a mën a wax, mooy amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yukshir. Maanaam ci wolof mooy tënk bi gën a gàtt pour wax la njariñal zikrullahi, mooy tudd Yàlla, mooy xamal ne lu doomi aadama wi def ci àdduna bi, njariñ la lu mu bari bari, résultat yam cee amee lu mu rëy rëy rëy, lu mu foor foor foor, na jàpp ne tudd Yàlla moom moo ko ëpp doole. Moo tax mu ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yukshir. Loolu bokk na ci maanaam loo xam ne kon war na tax ñun ñëpp rek ñu góorgóorlu ci. Waaye it daanaka moom lu mu wax rek boo xoolee fekk na ko jukkee ci biir alquranul karim, ndax alquran mu ngi ñuy wax ne wala zikrullahi akbar, maanaam tudd Yàlla moo ëpp doole lépp, wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kon mel na ni yi moom am na solo lool. Bu ci dolli ko nag doon ndigal sëriñ bi woote ko, kon mel na ni ku nekk rek baax na mu def ci yitte kéemtalaay kàttan na nam ko mëne, incha allahu taala, bu soobee Yàlla moom tudd Yàlla boobu. Ndax bu dul woon li ñu wax ne moom la ci Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ak li ci alquranul karim wax, bu doon woote bi ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote rek jar na daanaka miraat sa bopp ngir mën ci barkeelu bu baax a baax. Kon yàlla na nu ko Yàlla fayal, yàggal ko fi bu baax, wéral ko, dëgëral ko, guddal aw fanam, mottali ay naalam yépp, sóob ko ci géejug xéewal, waaye sóob ko ci géejug ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ci barke alquranul karim. Bu ñu paasee loolu nag, ñu daal di ñëw ci leneen li nga xam ne moo ci topp, ci li nga xam ne laaj nañ ñu ko. Bokk na ci lu jëm ci wàllu étoile yi. Dañu koy wax noonu rek wala ndax alquranul karim njariñ yiñ ci wax alquranul karim daf ko tudd. Loolu xam naa ki ko laaj xëy na dafa dab liggéey bi ñuy def ci chaîne bi, waaye mosoon nañ cee def vidéo leeral ko bu baax a baax a baax sax. Waaye mën nañ tudd rek ñaari aaya yoo xam ne dafay wone ne dundug nit gi lépp mu ngi aju daanaka ci ay étoile. Nit ki su xamee étoile dina baax lool mu mën a jariñu, dina baax lool mu xam fi muy teg tànkam, parce que àdduna bi Yàlla daf ko jàppe lëndëm, géej gi ak jéeri ji Yàlla daf ko jàppe ak lëndëm.
Goo xamante ne nii am na ay ci yoon bi ay ràbb, am na ay jiit, am na ay jaan. Waaye nag li ci nit ki mën a niitoo ba mucc ci yooyu ma lim yépp mooy étoile, maanaam biddiw la nit ki mën a niite dundam gi ba yii ma wax yépp mu mucc ci. Te loolu nag Alxuraanul Karim moo ñu ko wax. Bu fekkee xëy na xaw nga for tuuti ci Alxuraanul Karim, boo jàngee Yàlla dafa ñuy wax ne wa huwa alladi jaala lakum nujuma li tahtadu biha, dégg nga, ngir ñu ci gindiko, waaye nag fii zulumaatil barri wal baxri. Gis nga, kon nga gis ne dafay mel ni diggante géej gi ak jéeri ji lëndëm moo ngi fi, waaye nag ci lool rek lañ mën a gindiko. Waaye nag xada fasalna al ayati li xawmi yaalamun. Kon moo ngi noonu benn bu Alxuraan junj wane ne ndeke àdduna ak géej géej jéeri ji yëpp daal lëndëm moo fi nekk bu jéggi dayo. Waaye nag nit ki ma nga mën a gindikoo ci li nga xamante ne ni moom mooy étoile. Waaye tamit wa alaamati wa bin najmi hum yahtadun, loolu tamit aaya la bu Alxuraanul Karim tudd. Kon daal étoile yi, li tax ñu xuus ci di ci wax, di ci jéem a baaxi nit ñi, mooy nit ki bu fekkee dafay dox sans étoile, dafay dox sans xam lu jëm ci wàllu tabiam ak yooyu, dafa mel ni dafay xuus rek ci benn yoon boo xam ne dafa am ay dëkk, dafa am ay agresseur, dafa am ay jiit, dafa am ay jaan, am lépp. Waaye nag saay su xamee étoile am, xam saraxi, xam tabia bi laa, bu boobaa nag am na benn projecteur bu leer boo xamante ne nii moom lay jëfandikoo. Non seulement yemul ci projecteur boobu, mais am na benn ngànnaay boo xamante ne nii benn chele bu baax boo xam ne dina ci mën a jëflanteeg bu fekkee agresseur moom moo ko kar, bu fekkente ne maanaam leneen moom moo ko kar. Ngànnaay boobu ak làmb boobu nag moom mooy étoile yi nga xam ne ci la war a mën a jaar. Agresseur yooyu nag, li ma ko bëgg a tudde mooy xat-xat yi am ci àdduna, difficulté yi nga xam ne mooy am ci société yi, te léeg-léeg yow doo mën a expliquer sax lan moo xew, difficulté yi am ci wàllu couple yi, difficulté yi nga xam ne dafay am léeg-léeg ci wërsëgu nit ki. Pour mu mën a décanter situation boobu, léeg-léeg dafay delluwaat ci étoile bi, parce que yooyu yëpp lëndëm la ko Yàlla jàppe, waaye nag leer gi koy leeral mooy étoile. Donc kon xam étoile bi baax na, bari na njariñ lool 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 lool. Loolu kon nañ ko bàyyi xel incha Allahu taala, te góorgóorlu ci bu baax. Leneen li ci topp, kenn lu mu wax ci wàllu listixaar ak wàllu seet, xam nga yooyu yëpp moom dañu ko fi fekk rek, gisuñ daanaka fenn fu ñu ko dàqee, ñu continuer di ko def. Te bu dee seet, xëy na am na yoo xam ne nee nañ baaxut, waaye bi nga xam ne daal ñun bokk na ci li ñuy jëfandikoo te wóolu ko, loolu moo am doole, muy li ñuy tuddee ilmu ramli, mooy seetu ramli. Seet la goo xam ne boo toppee ki nga xamante ne nii moom mooy Abdul Fatah Atuqi, def na ci, mos naa ko tudd xëy na, def na ci téere boo xam ne maanaam téere bu mag la bu riche, donte liir téere boobu taxul nga xam asraar, xawma asaf la, taxul nga xam liir téere boobu taxul nga xam ramli. Mais rek dama la cee bëgg a wax rek ne boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne ñu ragal Yàlla lañ woon te am xam-xam, bind nañ ci li nga xam ne mooy ilmu ramli. Bu xel ilmu ramli boobu jëm ci wàllu seet, nga xam ne dafay wax ci ñetti étape, mos naa ko wax. Benn bi dafay wax ci li ñuy tudde maadi, buñ la koy jàngal sax loolu lañ lay wax. Benn bi dafay tuddee ci li ñuy wax maanaam nuñ ko ci waxe sax, maanaam xaal, nga xam ne mu ngi li teew. Beneen bi nag mu ngi wax ci loo xamante ne maanaam comme luy ñëw la. Loolu lu mat a bàyyi xel la, maanaam mustaqbal. Ci ñetti étape yooyu noonu lay waxe, nga xam dafay waxee ci passé ak présent ak futur. Donc ramli moom, te buy wax souvent lu wóor lay wax, ndax ki koy seete moom ramli su ko xamee, te ñu wax ne lu bari moom la ñuy jëfandikoo. Bu fekkente ne dafa jëfandikoo benn doom, ci misaal mu jëfandikoo doom bi ñuy tudde jawda la, wala ñu jëfandikoo beneen doom boo xam ne tariix la bi wax ci wàllu voyage, mu wax la loo xam ne leerut, mën nga waat loo doom bi, waaye boobu dafay fekk nag nga xaw a géeju dëgg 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 ci seetu ramli. Moo tax Mag ñi daanaka da am na ñoo xam ne eggoon nañ ci dootu ñemee sax seete ramli, parce que li muy génne dafa bari, parce que cosaan li ci yonent bi nga xam ne nee nañ ci la jaare woon Idris. Loolu moom moo tax xëy na mu am dayo bu mel noonu moom ramli. Bu dee seet nag yi fi nekk, xëy na ay pettaaw ak yeneen xeet yooyu, xam naa man moom duma faral di attaquer loo xam ne nit daf koy def, waaye rek yooyu moom xëy na nee nañ sariya dàq na ko, te sariya nag lu mu dàq jullit daf ko war a moytu. Waaye bu dee ramli moom, wax dëgg Yàlla, mel na ni gis nañ ko ci téere boroom xam-xam yu ragal Yàlla yi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Beneen bi ci topp, kenn wax ma ne ndax lan lañ war a mën a sukkandiku ba ne nit ki sëriñ la bu xam asraar, ak nit ki buy ñaan ci yan yoon la war a jaar pour ñaan, ak ndax njabar am na wala déet. Loolu moom yaakaar naa kuy liir Alxuraan sax da ngay xam ne njabar am na. Loolu moom daanaka sax jàpp ma ne xëy na nga baal ma ci waxee bi, mais jàpp moom mu nekk question bu pertinent ba jéggi dayo, parce que njabar moom booy liir Alxuraan ñaari ay ñett rek da ngay gis ne njabar am na ci diggante Yàlla, yonent Yàlla Moussa, Firawna, wala ci diggante yeneen yu bari. Wa ma kafara Suleyman walakin shayatin kafaru yuallimuna naasa shihra. Gis nga, kon loolu moom leer na. Léegi nag kon mu topp lan mu des. Kon li ma ta leeral mooy lan moo war a mën a tax ñuy wax nit ki maanaam sëriñub asraar la, lan la war a xam. Li mu war a xam bokk na ci li jiitu mooy mu xam li ñuy tudde ilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw bi ñu doon wax léegi te dégg nga li ma la ci wax. Ñaareel ba mooy mu xam li ñuy tudde ilmul xuruf, ndax àdduna bi lépp loo gis rek am na valeur numérique bi, valeur numérique, te maanaam chiffre dafa am doole. Ngeen baal ma ci misaal bi, mais boo gisee ñiy yëngu ci wàllu maanaam secte yeeg yu demee noonu yi nga xam ne dañu am doole, bu fekkee am nga ci information dëgg, da ngay gis ne ñoom dañu fonk wàllu chiffre, parce que dafa am doole ci yu bari bari. Kon tamit nit ki dafa war a xam li ñuy tuddee ilmul xuruf, dafa war a xam tamit aussi li ñuy tuddee ilmul adat, dafa war a am aussi li ñuy tuddee ilmul xawaatim. Te loolu moom yaakaar naa yi ma wax xëy na du ñàkk mus nga koo dégg xëy na. Léegi nag su xamee yi yëpp ba pare nag, dafay am leneen luy dolliku, mooy dafay am ci lu mu war a tawassul. Maanaam yii bu ko xamee ñu ne kat kii léegi sëriñum asraar la, ndax xam na liñ war a jëfandikoo yépp ci asraar. Waaye nag pour mu ñaan Yàlla mu nangu, dafa am leneen lu ciy dolliku. Leneen li ciy dolliku mooy taqwallahi gi nga xam ne daf koy amee, mooy ragal Yàlla dëgg-dëgg ba ruux gi sell. Li mel ni li ñu Sëriñ Tuubaa doon wax ci téeram boobu mu tudde Masaalikul Jinaan, daal di wax ne kul ma sita wafal mislahu, lekkal lu la neex rek, waaye lu mel noonu ngay def. Kon ginnaaw bi mu xamee xam-xam yii, ñu ne moom kat sëriñub asaraar la ndax xam na xam-xam yi. Waaye nag ñaan gu nangu nga ginnaaw dogalub Yàlla bokk na ci mu amee ruux gu sell. Ruux gu sell ga nag la muy lekk bokk na ci def istixfaar lu bari, bokk na ci ngir ruux gu sell. Waaye nag bu defee lii ba pare, mu am ñett yoo xam ne daf koy soxla ci tawassul. Benn mu nekk asmaullahi taala, wala mu nekk ñaanu waaju baax joo xam ne dina ci mën a jaarewaat ñaanal kenn, comme lu mel ni yonent Yàlla maanaam Yunus, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, wala sax mu jëfandikoo ay turu Yàlla lu mel ni li Yàlla wax ne walillahi asmaul husna fad'u bih. Bu ko defee nag ci lii lay mën a jaare bu mën a jaareel nit. Ñetteel bi nag li tax tudd ma ko mooy nit ki moom kenn du ko defal, moo koy defal boppam, mooy mu amoon jëf ju rafet joo xam ne jëfoon na ko, mu jaare ci def li ñuy tuddee maanaam tawassul ci loolu. Comme ci misaal, mu mës a fekk benn nit ci mbedd mi bu xiif, mu jox ko lekk, mu lekk ba suur, mu jëndal ko ndox mu naan ba màndi, mu jënd boisson teg ci. Benn bis mu nekk ci société am fa benn problème bu jéggi dayoo, ñu nar ko dàq, maanaam ñu war ko licencier sans benn motif. Guddi jot mu julli ñaari rakka, jàpp daal ne Yàlla kat Maa ngi lay ñaan ci jëf jee nga xam ne maa ngi ko defoon te yow rek nga tax, yow Yàlla, ci sa jaam ba nga xam ne sonnoon na lool, ma xettali ko ci wërsëg bi ma jox. Maa ngi lay ñaan, yow Yàlla, nga xettalee ma ci difficulté yi nga xam ne ci laa nekk. Maanaam tawasul ci jëf ju baax jooju, loolu moom kenn du ko defal boppam, boppam moo koy mën a defal boppam. Kon daal nit ki pour mu doon sëriñu asraar, yooyu noonu ma wax lay xam. Bu ko defee nag, ñaan mu nangu moom, ni ma ko waxee, Yàlla moo ko yore nag. Waaye nag bokk na ci yoon yi ngay jaar pour nga mën a ñaan mu nangu, mooy nga doon nit ku ragal Yàlla, am ruux gu sell. Loolu moo ci topp, loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi beneen bi mu ne, waaw, benn mel na ni benn boobu si des. Beneen bi mu ne dafay wax rek, moom dafay laaj xale yi nga xam ne xëy na ñi nga xam ne âge bu tuuti lañ yore ba pare, au lieu que ñu dem liggéey, ñu ne dañuy nekk ci internet di ne ay sëriñu asraar lañ, te ñoom jàng nañ alxuraan ba pare, waroon a mën a dem liggéey. Foofu moom xam naa duma ci xuus ci tontu, donte nag question la boo xamante ne ni ma am bu fekkee da ngay dugal ay vidéo ci YouTube bi, yenn suñ la ko laajee baax na nga indi ci leeral. D'abord ñun moom comme xëy na ñu ngi ci asraar di ci xuus bu baax a baax, waaye Yàlla ñu ngi dogal ñuy samp ay daara di ci nekk. Waaye nag question bi nga laaj, doomi aadama yi am na ci ñoo xam ne Yàlla daf leen a bindee, maanaam amuñu maandute, te souvent li ñuy tudde a démocratie, maanaam baatu li ñuy tudde démocratie, souvent duñ ko doxal ci seen diggante ak ñëpp. Parce que question boobu jàpp naa ne waruñu ko sax laaj ki nga xam ne dafa jàngi woon daara pare dem def jàng asraar, ñëw ne moom dafa nekk di dund ci asraar, ñu koy poser question boobu. Li tax mooy boo xoolee tey xale bi nga xam ne dañ ko dugal école française, mu dem jàng def peut-être S2, mu def S2, mu génn, mu xëy na suivre doon médecin, après dem di liggéey. Loolu bi mu jàngee ba pare mu dem di faj, duñ ko poser question li tax bi nga jàngee pare demoo wuti liggéey, parce que résultat bi ko jàngam jox mooy mu doon benn médecin di faj. Ki nga xam ne droit la def, résultat bi ko jàngam jox mooy mu nekk avocat wala mu nekk juge. Donc dongo daara bi, résultat bi ko jàngam jox moom mooy gis na ne Yàlla nee na ci alxuraan: "Wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaun wa rahma." Man Yàlla wàcce naa xam luy faj ci biir alxuraan, na ngeen ko jël ngeen jëfandikoo ko. Donga bi moom dafa gis ne moom moo jàng lool, mu xam ko te nit ñi soxla nañ ko, moom tamit mu nekk ci domaine boobu di yëngu. Donc kon buñ posé dongo bi question li tax bi nga jàngee alxuraan ba pare demoo liggéey leneen, maanaam demoo defi tailleur, demoo defi maçon, demoo defi leneen noonu, kon dafa mel ni dañu war a posé ki jàngi woon français na ko li tax bi nga jàngee français ba pare bàyyi woo fi médecine bi nga jàng, xanaa dem bàyyi woo fi médecine bi nga jàng dem defi commerce, defi nangam, defi nangam. Donc kon jàpp naa ne daal li ma bëgg a tontu foofu mooy dongo bi moom dafa wuti woon xam-xam. Xam-xam bi nag bi mu koy wut dafa soxla woon pour liggéey ci. Jàng na alxuraan, mokkal na ko, bind na kaamil, donc jàng na xam-xamu asraar, nit ñi soxla nañ ko, moo ngi ciy liggéey, ñu koy fay. Li ci am solo rek kon mooy lu mu ciy def na ko def ak ragal Yàlla. Donc na ko teg ci maanaam loo xam ne lislaam nangu na ko, loo xam ne tamit loi yi nekk ci suñu réew nangu na ko. Mais gisuma benn problème ci ku jàng daara ba pare wëlbatiku ne sëriñu asraar la. Par contre su fekkente ne nag daf koy wax noonu te doonu ko, nga xam ne xëy na li ñuy tudde dóorkat wala yu demee noonu, loolu moom xam naa bu nekkee loolu kese la, question bi xëy na du pertinent, parce que domaine boo dem am na loolu. Douanier yi ñooy dugal recette yu bari ci suñu réew, xëy na ñàkkul gisoon nañ ay faux ci domaine boobu. Médecins yi ñoo yor suñu wér-gu-yaram ci yenn côté yi, gis nañ ay faux ci yooyu. Ñi yor suñu sécurité gis nañ ay faux ci yooyu. Donc kon bu dee ñi nga xam ne dañ koy woote woo te doonuñu ko moom, yaakaar naa Question bi du am solo de trop. Mais daal dongo bi am na droit ci li ma jàpp jàng alxuraan ba pare wëlbatiku doon sëriñu asraar, parce que xam-xam la bu mu jàng wëlbatiku di ci liggéey, ni koy jàng français wëlbatiku di ci liggéey. Donc loolu xam naa nit ñi dañ ko seetlu, waaye war nañ ko bàyyi xel parce que dañuy poser question yooyu lu baree bari. Dongo bi lu tax bi mu jàngee alxuraan ba pare jàng asraar demul defi leneen? Fàtte na moom dafa wuti woon xam-xam boo xam ne pour mu mën ci liggéey, pour mu mën ci après amee dara la. Donc kon yii yaa jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, pour ñi nga xam dañuy poser genre question yu mel noonu. Leneen li ci topp mooy kon ñu ñëw ci loo xam ne nit ki dina ci mën a dolli ko, comme ni nga xam ne waxtu wu nekk dañ ci dolli ko, te mu yaakaar naa mosoon nañ ko wax, mosoon nañu wax lu mel noonu bokk, astaghfirullah, mooy ci 582. 582 nekk chiffre bu am solo, muy alhamdulillahi rabbil alamin, waaye nekk tamit bismillahi hayyu qayyum. Te li ñu tuddee hayyu qayyum bokk na ci li ëpp doole ci nitu Yàlla yu mag yi daan jëfandikoo ci domaine yu bari bari. Xam naa comme vidéo bi xës na gudd, mais beneen yoon dinañ ci ñëw spécial pour nitu Yàlla yi nga xam ne ñoo doon jëfandikoo hayyu qayyum. Waaye daal nit bi baax na lool ci moom su ko mënee muy wird bismillahi hayyu qayyum 582. Loolu su koy faral di def dina sant ci wërsëgam bu baax a baax ak wér-gu-yaram ba du soxlaal presque kenn dara. Loolu lu mot a bàyyi xel la. Bismillahi hayyu qayyum soo koy def nag, li gën mooy nga njëkk a def 2, def 80, def 500, bismillahi hayyu qayyum. Waaye nag soo koy def da ngay jiital astaghfirullah 100 yoon, sallallahu ala Muhammadin 100 yoon, fatihatul kitab 7 yoon, dal di ciy teg nag bismillahi hayyu qayyum comme ni ma ko waxee nii 582. Fekk nag 2 ngay jiital, 80, 500. Kon daal yoon a ngi ñi woo xam ne mën ngeen ci dolli ko, mën nañ ci jariñoo. Ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla defal ñu barke bu baax a baax ci ndigal li sëriñ bi joxe ca Touba. Ñun ñëpp rek Yàlla defal ñu ci tawfeex, yokk ci xéewal, defe ci réew mi jàmm, defe ci réew mi naataange ba mu bokk ci réew yi gën a développé ci àdduna bi, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Wasalaamullahi aleykum wa alayna.